Kenn ku ne xam na ne Diourbel moom, autoroute à péage bi mu jaaree foofu rey na Diourbel bu baax a baax baax baax, daa rey Njaareem bu baax baax, parce que oto yi doon jaar fii dina am lu bari bi mu indil dëkk bi. Actuellement nag, borom xaalis yi, ku ar yor sa xaalis da ngay fay rek jaar foofu. Fii day nekk wit. Léegi nag loolu état bi mooy xool ba xam ban solution la mën a indil dëkk bi pour solution go beneen solution boo xam ne loo xam ne dina baax ci dëkk bi. Ah, njaay bi amagul ne ay nit de, comme ni mu meloon bu njëkk rek, comme ça ba tey ba léegi ñun loolu la ñuy noonu la ñuy jaayee. Client yi yokkul, wàññeekul, parce que client yi doon jaay bu njëkk jusqu'à présent moom la ñuy jaay. Waaw, xaw ma nag ci kanam dana mën naa am ci kanam ma am changement.
Waaw, autoroute à péage bi nag moom mën nañ ne mën na baax si benn côté si nit ñi màggale, waaye nag arrangé wul waa Njaareem comme par rapport bernde yi ñuy joxe, ndax nag ku sañoon doo toggee say bernde ba pare, maam di nga am doomu aadama yoo ko jox. Waaye daanaka ni mu daan neexee, ndax maa ngi fàttaliku bu njëkk dañ daan wax sax xale bu buñ daan tere màggal sax dañ ko daan wax nan la yóbbu Touba Tali, ndax macha Allah nu daan tëli bi mel. Waaye léegi mënatunoo am loolu ndax day wéet lool. Te wax dëgg fa Yàlla, nit ku nekk sañoon na du toggee say berne ba pare am koo ko mën a jox maam. Ba tax na daal autoroute bi daal foofu dong la gàllankoore waa Njaareem. Waaw, gàllankoor na leen bu baax nag si berne yi.
Ñuy defar apias bi, ñu sant ci lool, kontaan ci, mu neex lool ci ñun. Waaye nag bu ñu sañoon, bu màggal Tuubaa ñëwee, nan ko daan defee lan koy defee. Duñu ñëpp duñ jaar ci apias, bàyyi suñu yoon wi mu wéet. Fii buñ fi masaan taxaw heure bi màggal day xumb, ñëpp gis ci seen bopp, jaaykat yi gis ci seen bopp, seetaan mi gis ci seen bopp, nga xam ne ñëpp dañuy jóg pour doxantu xool. Ku màggaleegul sax danga naan ñëw buntu meer di seetaan ba sa dem jot nga doog a dem, ndax mu dëkk bu xumb. Waaye gis nga tey mi ngi mel ni màggal desul 3 fan wala ñaar te màggal gi yegsi na ba pare, Njaareem wéet a wéet a wéet. Lii moom wax dëgg Yàlla moom gënaluñu. Bu ñu sañoon daal affaire bi day gën a neex, day gën a xumb, mel nam daan mel, ñu gën cee kontaan. Loolu daal mun noonu gënal ñun jaaykat yi, moo gënal tam ñi fi dëkk tam. Jurbel gën cee gis seen bopp daal, moom moo ñu gënal ñun. Bu ñu ko amoon daal moom moo ñuy gënal. Apias bi daal neex na, waaye nan ci boole nag Njaareem nag, nan ci boole Njaareem di jaaraat ci route bi ñu daan jaar. Waaye ñeem ñoom di jaar fee rek wàcc nii moom doxul moom.